Dañuy toog ak ki nga xamante ne rek moo di Fatou Niang, di rakk mag ci ki nga xamante ne moo di Niang. Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yéen ñëpp, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm.
Yaa ngi ñuy fay, di ñu sant, ci ñu gërëm laataa ñuy def.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi, ñu ngi gërëm suñuy wayjur ak suñuy wayjuru wayjur, waaye ñu ngi gërëm tamit kii di Niakharañ Lo, parce que tey inauguration grande mosquée unité 10 moo leen fi indi. Gaa ñaa même bu ci defee tuusam tamit am na ñu mu ci fekkoon, waaye lu sotti day am borom. Kon ñaa daal mënuñu wax ci moom lu bari parce que suñu xol dafa sedd, suñu xol dafa fees, parce que yéen ñëpp xam ngeen ñàkku nit ci jàkk liñ ci war a def. Suñu jàng soriwul, waaye sonn ci néegu Yàlla, fay bi ni mu toll. Kon ñun bu ñu toogee ba ñu naan jàkka ji pare na, parewul, ñaa indi retouche am ci jàkka ji, comme ni ma leen ko waxee, lu sotti am borom. Tey ñu ko doon inauguré, li mu def koñam yëpp la ko defal, fiefam yëpp la ko defal. Sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax ci teewaayam ci jàkka ji, waaw.
Sant ngeen ko, gërëm ngeen ko bu baax ci li nga xamante ne def na ko ci jàkka ji, mais en tant que sœur, lan nga ñu mën a développer ci Niang?
Waaw, man en tant que sœuram, su ma waxee ci moom sax ngeen ne xëy na li ma bokk ak moom a tax, mais wax dëgg Yàlla, noppal nañu sur tous les plans. Ñaa laa wax ci boppam, noppal nañu sur tous les plans. Xam nga dañ koy gis muy battre ci télé bi, ñu naan ñaa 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 ñaa, waaye wóor na Yàlla këram la njëkk a battre laata muy dem ci télé bi. Ndax fii ngeen toog, ñaa ko def nii, këru papaam moo ko modifié waat. Ñaa ajali na yaayam, ñaa yor na ay sëram, ñaa yor na ay frèram, boole na ci wërsëgam képp ku ci Yàlla xajal. Kon li mu def ci télé bi, ci famem la ko njëkkee. Suñu nee diw baax na nag, Yàlla na fekk ay waa këram ñoo ko wax, waaye wóor na Yàlla bokk ak moom taxul, ndax tollu wuñu foo xamante ne dinañ wax nit lu ko neex te amul. Su ñaa defoon safaan, suñu gàcce lay doon, wala bu ngeen ñu joxee micro ñuy amee ba ñu metti, mais ñun rusuñu témoigner ci ñaa, déedéet, daluñu, deful dara lu ñu metti. Ah, lenn kese la ñu deseel muy fondé famille, te loolu tamit xam naa Yàlla moo koy tudd mu jot. Waaye lépp lu ñaa wareef ak way juram, wàccoog na ak ñun ba mu jeex tàkk. Lu mu war a def ak ay sëram, wàccoo na ak ñoom. Lu mu war a defal ay frère am, mat na. Ay jarbaatam di suñuy doom sax, wàccoo na ak ñoom. Dëkkandoo yi tamit, képp ku Yàlla boole wërsëgam ci loxo naa, yaa ngi ciy jot, ak bépp doomu aadama boo xam ne xam na la wala xamu la, ndax am na ñu fi ñëw di ko laajte, nga ne leen ndax xam nga ñaa, ñu ne la xamuñu ko, fekk wërsëg rek la ñuy jël si ci loxoom, mais Yàlla jaarale na ko ci loxo ñaa muy dem ci ñoom. Te Yàlla def na tamit bewul, reewul. Xam nga xaalis mën nga ko am ba pare, boo koy joxee nga woo ñëpp kaay leen seede, déedéet, loolu dalu ko. Su lay may nga fekkoon ko fii ci buntu kër gi am soxla di ko ñaan, su dugalee loxo bi ci poos, ñun ñi taxaw du ñu xam nu mu mel. Léeg-léeg nit ñëw seet ko, du ko fekk, ñu woo ko téléphone, am na fans bu fi ñëw, jox leen ko mu dem ba ma ñëw lay wax. Kon ñun ñaa daal mënuñu seede ci moom lu dul di ko ñaanal Yàlla mu may ko wér gi yaram ak gudd fan, mujj gu rafet, mayaale ko jullit yépp yi jaamu Yàlla. Loolu daal laa mën a wax ci moom.
Seede bi nga xamante ne nit ñi ngi koy seede ci mbedd, ndax jàpp nit ñi moom lu ñor ñu wax, lu ñor wax, li nga xamante ne mi ngi koy def ci kaw nit ñi, ci biir famille la ko njëkkee.
Waaw, li ma la wax rek, li mu def ci biti, ci biir këram la njëkkee. Nit nag mënul ñàkk am noon, te Yàlla dimbali nañu moom de. Ñun suñu amoon xol bi ka Yàlla may, ñun sax dinañ dékku. Man yenn saa yi ma dugg ci net bi lire ay commentaire, du ma commentaire nag, du ma bind, wax dëgg Yàlla, parce que jarul ngay fësal sëru ñaa nga wala leneen nga fii, koo génn rek nit xàmme na la. Mais yenn saa yi ñu defal ko yoo xamante ne wala ñu bindal ko yoo xam ne moom dafa naan rek, nu ñu koy waxee, le chien aboie, la caravane passe. Yàlla may na ko xol boo xamante ne day xëy di ñaan ay noonam, lépp lu leen Yàlla nar a teg na ko ko teg te may ay noonam jàmm. Ñaan boobu nag, képp ku ko saxoo mën ngaa am jàmm, ndax soo jàmmalee nit ñi, Yàlla jàmmal la. Buñ ko nee Aliou Niang batterie bi de mën nga koo wàññi ndax cat ak bët ak làmmiñ, mu ne dëgg la, àddina ñaara fi nekk, soo bokkul ci ñuy joxe rek bokk ci ñuy nangu, te buñ ko xoolee mu doon dëgg, boo joxewul nangu. Nee na loolu rek mooy àddina, li muy joxe du dara, wërsëgam bu ko Yàlla may la. Day défier ñëpp naan yoralu ma kenn dara, te Yàlla dimbali na ko. Ñaanu way juram kese la, moom kese, yaayam amu ko ci doom, mais Yàlla mooy tànn ki ko neex ci biir kër, yëkkati wërsëg teg ko ci loxoom, jaarale ko ko, te ñu nangul ko ko ndax daf ko bokk ak ñun. Kon daal ñaa ñun amuñu fayam. Li ma la wax rek, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla musal ci pexe noon, musal ko ci yéenay bañ, musal ko ci làmmiñ bu aay ak bët bu bon. Loolu daal lañ koy ñaanal. Am na ñaanu fameem, am na ñaanu askan bi. Noonu nag mënul ñàkk, ñëpp mënuñoo bëgg ñaa, kon ñun ñu tiit, mais nag ay noonam ñoo tax muy avancé, ndax lépp lu muy def mu ngi ciy séddu noonu. Te ñaan nit la koo xam ne projet am day sotti rek nga xam ni mu demee.
Day waxtaan ak nit ñi nag, mais mbedd mi niñ ko bëggee pour mu taxaw ne leen kaay leen filmer ma, maa ngi defi nangam, kaay leen ànd ak man ma dem inaugurer kër nangam, sur place rek la koy defee, temps réel rek lay liggéey. Day egsi rek nga xam ne ñaa inauguré na lële wala ñaa moo def lii, pare na, comme ni mu leen woowee tey ci jàkk ji. Loolu la ko Yàlla may, temps réel lay liggéeyee. Du woo presse bi naan kaay leen maa ngi sumb sànce bi. Sinabam nag mooy dooleem. Population Sénégal beeg internet beeg entier bi yëpp, monde bi, maa ngi leen di ñaan nañ def ñaan ni ko Yàlla def mu noppal leen, ndax am na ñaanu wayjur, ay mbokkam gërëm nañ ko, jàmbur yi gërëm nañ ko. Loolu daal laa amoon lu may wax, di leen jéggalu bu baax nag.
Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen tamit nuyu naa leen, ku nekk turam ak santam. Di ñaan Yàlla lii Yàlla na fi sax. Aliou Niang tamit lu mu sumb Yàlla na ko Yàlla eggale. Du moom kese laa jur nag, waaye moom moom bis bi tey. Taaw bi magam bu góor Mamadou nekku fi, mu ngi ngeen ginnaaw. Kii moo topp ci moom, Aliou Niang topp ci. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, ku ci am Yàlla na yokku te barkeel. Ñi fekkee ko ak mboolem jullit. Yéen ñi fi ñëw tamit Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey, wéral seen cër, may ñu gudd fan ak mujj gu rafet. Damay ñaan Yàlla rek, ku jur rek Yàlla na nga fekke. Yàlla bu kenn séddale suñu gannaaw. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lu ñu faxasalu Yàlla nañ ko Yàlla jéggal, jéggal mboolem kuy jullit. Jërëjëf.
Yaay, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni tey moo di sa doom di Niakharañ Lo, nekk koo xamante ne Sénégal xam nañ ko, àdduna xam nañ ko, lan nga ñu mën a wax tuuti ci moom?
Mënuma ci wax, bu ma ci waxee damay jooy. Ñaanal ko Yàlla rek, sama xol sedd na, xol dafa sedd rek. Dama la ne du moom rek laa jur, waaye moom moom bis bi tey. Waaw, ñoom ñëpp nag ku ci ne loo am ak sa doole yaa ngi ci ko yéene sa waajur yi. Waaw, jërëjëf, bay ma yemale ko foofu.
Ak ki nga xamante ni yaakaar naa ni moo waral li nga xamante ni moo di bés tey jii di Niakharañ Lo. Ñaa ñi ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, Cheikh, di leen ñaanal, di leen ziar ci ajuma ji, di rafetlu tamit rafetaay bi ngeen di rafetlu teew bi ngeen teew ci inauguration jumaa ji tey. Ñu ko doon liggéeyal sunu borom, mu amoon ci ay partenaires ak ay sponsors yoo xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, ñiy joxe 100 francs Orange Money ba 1 million li ci gën a mag. Ñoom ñëpp maa leen di ñaanal, di leen ñaanal yiw, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla gis li ñu def ci jumaa ji. Waxtu bu ñu julli jumaa ji rek Yàlla na ci Yàlla fay yiw. Ñi ci dugal seen dërëm ak ñi doon waaj a egsi ak ñi amoon yéene egsi, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla fay ci kàttan suñu borom.
Yal na leen Yàlla fay si kàttanu suñu borom. Ni ñu koy waxee, lu sotti am borom. Ba ñu dooree liggéey bi ak léegi yàgg na, mais yaakaar naa ni bi ci suñu borom dugalee sa loxo, liggéey bi sotti na. Lan ngay sant ci loolu?
Waaw, liggéey bu ne daa am fu ko borom bi di jaarale. Yàlla moo noonu bu ci ñaax, ndax booy ay jàmbaar lañ. Sama booy waa ko ñu liggéey nañ ko 11 mois, daaneel dal bi, changé ko, def décoration ba def poto yu doore yi. Man finition laa def rek, man moquette lañ ma woowe woon. Ma jóge ci moquette defar morgue bi, jóge morgue bi carrelé, carrelé, def indi yeneen affaire ak yooyu noonu. Yàlla rek, maanaam man aw ma, mais am naa ay nit ñu mën a defar, waaw.
Ñu gis ni ay kilifa jóge neen fu nekk ñëw ci lii nga xamante ni mooy ubbite jumaa gi. Naam, nee nga da ngaa àggali rek, waaye am na sa mag lu mu wax, lu sotti am borom. Ñaani mel ba lum laal Yàlla teg ci loxo.
Waaw, loolu moom suñu borom la rek, ndimbal suñu borom la rek. Fonk ku ma fonk samay waajur, di leen teral ba lu ma am bokk ak ñoo xam naa loolu la ma Yàlla di suturaale ba lu ma laal mu Yàlla def ci xewal.
Macha Allah, alhamdulilah. Kon li nga wax leer na, waajur yi li ñu wax leer na. Kaddu gi nga xamante ni moom nga ndem yow Sénégal da ngay wax ñu lay déglu, lu mu bon bon ñaari nit, lan nga leen di soññaatee ak ci li ñu nekk?
Li may soññ nit ñi mooy di remercier suma sëriñ bi jóge ba Medina Baye, ñu naan ko Alaoudine Cissé, di ibn Imam Assane Cissé, di doom ci Imam Assane Cissé. Loolu doon na carte d'identité kuy sa baay Imam Assane Cissé. Alaoudine Cissé di frère ci Imdi Cissé, di frère di fekke woon Chicago. May ñaanal waa pays bi, uddu Cheikh rek mindi Cheikh yi, waa xatu Ibrahimiya, képp kuy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ak képp kuy jullit, di leen ñaanal jàmm, di remercier ñëpp ñi jàppoon ci liggéey jumaa ji, ndax man mënumaa yeggali jumaa. Nee naan jumaa këll mën na koo tàmbali mais mënu koo yeggali. Jumaa financement ak partenaire moo koy yeggali ak sponsor. Waaw, ñi ci dugal seen xaalis ñëpp nag maa leen di remercier nag, mënumaa li bu ma limee damay juum. Ñi ci dugal seen xaalis bari na lool, ñoom ñëpp maa leen di gërëm, leen remercier. Prochaine destination nag maa ngi jëm ci école élémentaire bi xam ne fa laa jàngee. Mbir bi dafa daanu, dans un mois incha Allah naa dem yëkkatiwaat mbir bi, yeggali ko ci kàttan suñu borom. Politique ma, soxla ma poste politique, soxla ma poste chef de quartier, soxla ma poste mairie, soxla ma lenn ci wàllum politique. Man politique ma, damay def rek te Yàlla tax, teewal sa gox soo ko dox mooy sama concept.
Mais ñaar dañoo am lu ñu gis. Ci mel ne comme dëkk bi. Ñaaxarañ Lo, tur bi mu am, macha Allah. Koo ci mës a am, yaa ngi kër gu rafet, oto bu rafet, jongoma ju rafet. Ñu gis ñaa Seen kër toll. Maa yëkkati woo ko ba ca kaw. Attaqué woo kër gi, nga attaqué jumaa ji.
Waaw, jumaa ji dafa nekk néegu Yàlla rek, te fayum Yàlla moo gën a gaaw fayum doomu aadama. Moo tax ma attaqué jumaa ji rek, te jumaa ji ma attaqué, dinaa ci attaqué leneen lu dul jumaa, incha Allahu rabbi, ci kattan suñu borom. Leneen dina ñëw. Yàlla na Yàlla fay yiw rek. Yàlla lañ ci doon wut rek, buñ ci woon dara Yàlla ñu, waaw, Yàlla na doon Yàlla kese nag, incha Allah.
Jërëjëf. Ngay wax ñi nga xamante ni tey moo di seen dëkkandoo yi nga xamante ne nekk Parcelle, yaakaar naa seede yëpp doon benn, lan nga leen di delloowaat?
Dëkkandoo yi dama leen di ziar rek, ndax moom diw baax na, mbokk yaa ko wax. Te tey bu ma jaaxleen wala ma am benn jafe-jafe, balaa suñuy mbokk ñëw, samay dëkkandoo ñooy ñëw. Dëkkandoo nag jàmm ca gën, te yéen nañ ma jàmm, yéene naa leen jàmm. Mawlana Cheikh Ibrahima nag nee na nit ki boo ko yéenee jàmm da ngay am jàmm ba jàmm soof la. Nit ki boo ko yéenewul jàmm dana am jàmm, te yow mi ko yéenewul jàmm du am jàmm. Kon vaut mieux ñu yéenente jàmm, te samay dëkkandoo yéenente nañ jàmm, wax dëgg Yàlla yéenente nañ jàmm, ñu ngay demalante, ñu ngay ñëwalante. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Yéen presse bi yëpp maa leen di ziar, di leen bégee, ndax kontaan naa trop, ndax mobiliser presse sénégalaise yombul. Tey ma mobiliser leen, du paas du dara gu ñu leen jox, yéen a ñëw seen ñëw bopp rek, ndax jàpp ci liggéey jumaa ji. Kontaan naa vraiment, Yàlla na Yàlla fay. Jaa ngeen jëf.